Léegi Wilfred daan na ko: yow, kan moo jur doom ji? Man soxla ma explication, wax ma kan moo jur doom ji. Léegi si la ki nga xam mooy garde corps madame La Bonté bi daan na ko: yow mu kii nga xamante ne madame La Bonté dem guerre pendant 3 ans, ñëw ray suñu noonu yëpp, ñëw fii nga koy wax ay feebar yoo xam amul benn njëriñ, daal di roccaas naan xanaa nga bëgg a dem. Léegi si la paa bi daal koy arrière, daal koy sauvé. Léegi si la nekk paa bi daan na ko: yow, kii dem waxoo leen ko dëgg, kii dem guerre ñëw indaale ña ëmb, mu ñëw fii di wax mu koy jaay réew. Après si la nekk muy wax ngay osé naan da ngay génne jaas. Léegi ci la garde corps bi génne jaas naan ko: yow tam xanaa nga bëgg a dee. Léegi ci la madame Dabonte daan na taxaw. Léegi ci la madame Dabonte daan ko: yow Wilfred, bu fekkee da ngaa soxla xaalis wala nga soxla ay or, man loo bëgg rek man mën naa la ko jox, nga abal ma kër gi. Léegi ci la Wilfred daan na ko: xaalis, or, man yooyu jaaxaluma, du lenn nga may jaay. Léegi ci la paa bi daan nee ne: yéen ay baadoola rek ngeen, yéen mi nga xamante ne madame La Bonté, yow bi nga demee ba léegi kii moo yor sa famille di leen dundal, lépp lu ñu yor moom moo leen ko jox, nga ñëw fii naan def sa lu ne weng, ñëw fii di am looy wax ba naan danga koy indi yoo xamante ni kii. Léegi waa dëkk bi ñoom ñëpp xoolante affaire ñu ne jom. Léegi si la ne ko, léegi ki nga xam mooy Maris daan ne ko: bul wax ak ñi ay baadoola lañ, ki nga xamante ne amuñu la benn njëriñ, yow nga dem guerre ñu indaale lu mbégte, ñu ñëw fi bëgg laa rey ay ki wax, bu leen faale parce que ay dof lañ, ay baadoola. Ci la ko léegi Wilfred daan ne ko: yow baadoola nga, man léegi laa la jox sama xaalis, mu ngi noonu nga yor, jox boo xefee léegi nga delloo ma sama xaalis. Léegi si la ko ndaw si daan ne ko: yow ba ma demee li ngay wax ni yëpp ci ba ma demee la, mais dama lay jox nga génn sa kër gi abal. Léegi ci la ne yow man xam nga ne ñii bi nga leen doon dundal fekk na boobu man nekkuma fi, te bu ma fi nekkoon xam nga ne bu luñ soxla man dinaa leen ko defal. Wilfred affaire bi garaaw. Léegi si la nekk: yow amoo looy tontu parce que yow kii bi ñu lay woowee nii, général bi ñu lay woowee doonoo ko, parce que yow mënoo sax war fas, nga nekk fi naan ay général, doo benn général. Léegi ki nga xamante ne moo di maire bi daanaka waaye yow Wilfred, xam naa ni kontaanoo, mais jëlal récompense bi la kii nga xamante ni mooy madame La Bonté jox rek nga daal di dem, nga daal di dem. Léegi nag paa bi moom am na lu ko métti. Léegi si la ki nga xamante mooy Maris daan na ko: yow yaay, waroo perte sa temps di wax ay baadoolo yi nga xamante ne suñu sama mag bi dem guerre indaale loo xamante ne mosu fee am, mu ñëw fii di wax. Léegi ci la leen paa bi tontu daan leen di yéen yow yaa ngi dépassé ay borne parce que yow baadoola nga, yow chaque weer da ngay ñëw fii teg say plan ba Wilfred jox la xaalis nga dem. Yow daanaka yow maire bi waxaale ma lii nga sol yi nii yëpp kii moo leen ko defal, ki nga xam mooy Wilfred. Waa dëkk bi affaire bi jaaxal ne ñu daan ko ay baadoola ngeen yéen, chaque weer kii moo leen di jox li ngeen di dundee ak lépp. Après si la ki jékki-jékki rek madame La Bonté daat koy mbéj, ñoom ñëpp ñu daal di daan ko: yow ngay nekk simple serviteur rek di may wax ngay inciter samay parents. Léegi ci la jékki Wilfred daan ne ko: yow man yaa ma njëkk a trompé parce que yaa ngi dem indaale doom. Léegi ci la ne ko: man yow awma lu may wax ak yow parce que awma envie wax ak yow fi teen nii, parce que yow am na looy nëbb. Léegi ci la nga xamante mooy garde corps bi daan ne ko: ñun suñ chef bi daal dem guerre rey suñ noonu yëpp, indaale victoire bi gën a mat ci réew mi, nga ñëw fi naan danga koy sonal koy wax, parce que ñun amuñ benn temps, ñun ñooy.